Dikkati naa loo ci mën ci déggit ku aay ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma ajee aay. Yéene kaay bi naan maan waaye du xam-xamam de, moom aji ci boppam dañu koo coaché. Aji yaa mën nag. Yéene kaay bi des média bi naan kon coaching bi daal ngir lan la woon? Ngir aji nag démb daal di choqué jury bi, wax ay waxam yoo xam ne salte na, ñaaw na. Critique yéene kaay naan ni ki démb daal la nga xam ni mooy ngor, waaye tam la nga xam ni mooy wor ma, moom la ni tàppet daal di dagg ci réew mi. Xam nga réewum Sénégal day réew moo xam ne wàllum awra nekk na loo xam ne deesul bëre luñ koy waxtaanee ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma ba sax am ci couple yoo xam ne seeni waxtaan awra bokk ci moom te ñu ngi sëy. Démb nag aji xamal nañu ne fii ci réew mi moom lu waay neex léegi mën génne sa gémmiñ. Mu wax ko en direct, sénégalais yépp di déglu. Aji Sarr di wax loo xam ni daanaka mbirum pornographie la. Las yéene kaay ne ko déet, démb kay li am ci tribunal bu Ndakaaru wàllum pornographie dëgg la. L'info yéene kaay naan Aji Sarr nekk fa di wax ay waxam daal, naan maa ngi ko gis mu def dung yoroon ñaari ngànnaay. La xaw a dalal sama xel daal mooy garde du corps ànduma ak moom, moo tax ma yore ngànnaay. Ca njeextalu massage ba ba may dem mu ne dugal ko cey aj. Ñaareelu yoon wi aji ne fam ko jaarale doy na waar lool, jébbal ma xaalis ngir ma jënd pilule du lendemain ndax duma wann lor. Aji Sarr naan ca Sweet Beauté am na massage tonifiant, am na massage boo xam ne loxoo koy def, am na sax wat. Lee fa yéene kaay naan man docteur Alfousseyni Gaye mi nga xam ne moo xool Aji Sarr nee na bam ko xoolee day daanaka gisu ca viol, waaye daal am na maniw yoo xam ne la ca nekkoon ma nga doon dund. Réew mi ko di jee naan maan aji daal dinay wax waxu ñaaw ni ki démb ca procès ba. Aji naan daf ne ma tëddal ba ma tëdd mu daal di may sàkku. Nday Xadi Njaay naan amul. Beneen masseuse ba Aysata ba naan aji waxul dëgg. Docteur Alfousseynou Gaye naan ba ma xoolee Aji Sarr ma ne gisuma benn agression ci moom. Source a naan man cam wax yaa ñaaw te salte wala la aji wax démb ci tribunal bi day ëpp na. Ay massage tonifiant, ay nuuru massage 4 mai, jacuzzi, ay savonnage ak aji daal lu ne daana ko wax na ko démb. Wax yu ñaaw yoo xam ne aji xamle na ni nii la ko Ousmane Sonko daan violé. Le mandat yéene kaay naan man suite daal ñaawtee fa fa am. Walf Quotidien naan kon waaye tam ay wax yu dëgër ni ki démb ci tribunal ba. Laas yéene kaay naan bu ko kenn rafetal, pornographie dëgg moo amoon ci tribunal ba. Le Quotidien, Le Quotidien naan daanaka film X daal lan doon seetaan ni ki démb diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Ay wax yu ñaaw yu salte aji génnee ko ni ki démb. Tribune yéene kaay naan kon aji kala ko ce mën na wala sa wax yi ñaaw na wala. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon waaye nday xadee ngi naan kon wax ji lu mu ñaaw ñaaw du dëgg. Le Témoin yéene kaay naan démb daal aji nekk na star ci réew mi, waaye staru film porno dëgg lañ gis Aji Sarr nekk ko ni ki démb. Na mu doon expliquer digganteem ak Ousmane Sonko la nga xam ni moo am Sweet Beauté, loolu daal ku ko dégg xam ni daal aji ab star la, waaye ab staru maar day taali ñaaw na. Tribune yéene kaay naan kon aji dama ni ku la ko ce mën na, ndax lan ca jublu woon am nañ ko, mooy choqué nga jury ba. Procureur daal di ciy xam ne ni 10 atu kaso la ñu bëgg ñu daan ko Ousmane Sonko, 5 at nag ñu daal di ko koy tëj moom Sonko ngir nag ger gi nga xam ne def na ko ndaw yi. 1 at ak 2 million ñu daal di koy dàbbalil Sonko ngir menace de mort. 5 at ak 20,000 amende ñu jébbal ko Ndeye Khady Ndiaye ngir complicité am ci sàkku gi. 1 at ñu daal di koy daan Ndeye Khady Ndiaye ngir nag na mu doon dugalee ndaw yi ci jaay seen bopp. Tribune yéen kaay naan man aji nee na 1 milliard bu teg 500 million loolee lay sàkku Ousmane Sonko jébbal ko ko. Juge bi naan kon man ni may ñu ba benn fan ci weeru juin, bis boobee la ñuy xam fu wànnante di mujjee ki gëtam diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. L'évidence yéen kaay naan man ab procès criminel boo xam ne défense ba teewu fa. Adji Sarr di wax dañ maa sàkku goo xam ne àndut ak benn preuve. Ousmane Sonko yay bañ a dikk tribunal ni ki démb ndax nag gàcce la fa doon jëlee. Xale bu tuuti naan kon yaa ma bittër ñi, yaa ma def lii, yaa ma sàkkoo fii, yaa ko defee nii, yaa dugal say loxo fii. L'évidence naan man Sonko yay bañ a ñëw wala. Tribune yéen kaay naan kon aji sa coach sa mën wala ndax choqué nga démb jury ba choqué sénégalais yi. Yéen kaay des média bi naan man Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye daanaka xuloob robinet mbedd lañ ko def démb ci tribunal ba. Ku ne nag di xool sa morom bëtug waxoo dëgg di yekkante keteme. Lii ko di jeene ma Ndeye Khady Ndiaye ci boppam ni ki démb nag moo doon bëyub sarax ba ñu bàyyi ko ca tribunal ba moom Ndeye Khady Ndiaye digganteem ak juge beeg procureur ak attekat yi. Ndeye Khady ëmb ba diis, ku wax jox sa morom, Ndeye Khady tontu. Ay avocat daal di budee Ndeye Khady Ndiaye daanaka mu dese atte ba. Las yéene kaay naan man du ay avocat Ndeye Khady Ndiaye kese de, yu Ousmane Sonko yi dañoo daal di budee. L'Enquête Quotidien naan man fi mu ne daal procureur buñ ko toppee 10 atu kaso ci boppam la ñuy daan Ousmane Sonko. L'Indépendant naan kon procès ba salte. Le Regard yéene kaay naan kon weesu na salte la fa am ni ki démb ci tribunal bu Ndakaaru. Le Peuple Quotidien naan kon ay wax yu doy waar, ay révélation yoo xam ne bu gën a ñaaw sa morom nga ni biye raw. Le Témoin yéene kaay naan xanaa da ngeen maa déggul de, aji kay démb nekk na staru porno fa yàllaahu. Tribune yéene kaay naan maan fi mu ne dañoo tëb dal cib xal, dese nañu beneen tëb ñun taskatu xibaar yi. Serigne Saliou Gueye ci boppam daal dinañ koy teg garde à vue di ko toppee nag liggéeyu taskatu xibaar boo xam ne doonu ko, waaye tam outrage à magistrat. Rédaction bu.
Bu Turbine yéene kaay naan kon njuumali dikkati na. Serigne Saliou Gueye ñu jàpp ko, jàppati beneen taskatu xibaar, daal di koy teg garde à vue ca sûreté urbaine bu Ndakaaru. Serigne Saliou Gueye ñu koy toppee ñett yi: muy wax lu tegginewul magistrat, liggéey métier boo xam ne doonoo ko di taskatu xibaar, waaye itam complicité. Moom Serigne Saliou Gueye mi nga xam ne yemul ci taskatu xibaar, patron de presse la, daañu ko présenté procureur boo moytul ci waxtu yu ñu jëm. Tey Serigne Saliou mi ñu naan day liggéey taskatu xibaar te doonu ko, doon correspondant média yu bëri ci réew mi, Le Témoin ca Bambey, laataa muy dikk Dakar wéyal métier. Tey koo kee la ñuy xamal ne yow Serigne Saliou doo taskatu xibaar. Le Témoin yéene kaay ne ko déet, dañ ne ko amoo carte de presse, kon doo taskatu xibaar. Rédaction bu Tribune yéene kaay naan kon kuy sang sa wujj doo set. Fi mu ne tardé gi mu tardé am carte de presse tax na nag ñu ne ko saraax ci mbir mi, fas ci yéene jaare ngir indil ko ay jafe-jafe. Nan yaatal kaso yi koon, ndax comme dañu ne ku am 20 at d'office da ngay am carte de presse. Serigne Saliou def lu ëpp 20 at, terewul nee nañ ko doo tasum xibaar. Nañu yaatal kaso bi, xam ne ña fay dugg dana bari wala boobu. Le Point yéen kaay mag may xamal ne réew mi la muy jax-jax diggante Rabat ak Kaan. Professeur Aliou Sow ma ngay jaay destination Sénégal te di wane jéego yi nga xam ne président Macky Sall mi ngi koy def dëgg-dëgg ci caada ak cosaan. Yéen kaay bi naan man sénégalais yi desun ca gannaaw. Film Banel ak Adama bu Sénégal ñu sélectionné ko ci Palme d'Or bi, di wane ni dëgg-dëgg Sénégal mës ta des gannaaw ci caada ak cosaan. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, bu leen fàtte mondial U20 ba diggante Sénégal ak Israël lay doon. Sunu gaynde yu ndaw yi nag dañ leen dóor seen match bu njëkk. Tey jii ñu war a jéem a ut ndam ngir mën a am xel mu dal ne mën nañu wéy ci compétition bi. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Xibaar yu leer ak journal Le Point, 100 francs rek lay jar. Rapido indil na leen lu bees taax. Rapido, taf bi gën a gaaw, gën a wóor, gën a noppale. Rapido moo leen di may seen revue de presse.
Juge ba nag, njiit la moo di maître Issa Ndiaye. Procureur ba sàkku na benn at jàpp 10 at yi nga xam ne ni mënees nañu ko jàpp kii di Ousmane Sonko mu tëdd ko. Kii di Ndeye Khady Ndiaye it jàppale ne kon benn at jàpp juróom lay sàkku ñu daal di ko koy tëj. Ku si nekk nag ak la ñu teg sax ndodd, pour le moment xamaguñu la verdict bi di joxe. Délibéré bi nag nee nañu benn fan ci weeru juin lay doon. Ci loolee la ñu dikkaat ànd Cheikh Abdoul Aziz Sow Dabakh, Baba Diaw.
Xaar bu yàgg, juge maître Issa Ndiaye vidé na dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bile gannaaw ba mu bañee dàkk audience bi. Loolee kon défense bi moo ko sàkk woon. Noonu lañ jaaree sax génn salle bi, avocat Ndeye Khady dem bàyyi seenub cliente moom kott mu jàkkaarloog défense. Ñi doon lay ak Sonko itam, ñoom amuñu droit am kàddu ndax seenub client teewul. Ci débat d'audience yi, Adji Sarr dikkaat na ci anam yu ñuy maase ci Sweet Beauté. Bu sukkandikoo ci moom, mu ne Ousmane Sonko yegg na juróomi yoon ci moom, jaaree ko ci xoqatal bi mu ko doon def ak it arme yu mu yoroon gi. Ay témoins itam woo nañ leen ci baar bi. Docteur Guèye mu def prélèvement yi ne ci kanamu Adji Sarr dindi woon na ci ay sécrétion, ba ñu ko analyser ñu gis ni man yu la. Ex capitaine Touré lu muy ñaawlu, mu ne ay kàddoom ni mu ko waxee woon ci PV bi dañu ko soppi. Ci seenu plaidoirie yi, waa partie civile sàkku ñu daan Sonko li ñu koy toppee, teg ci amende 1 milliard 500 millions. Ginnaaw loolu, procureur Abdou Karim Diop def réquisitoire ab muy sàkku ñu daan Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu viol ci 10 atu kaso, lu jëm ci wàllu corruption à la jeunesse lu tolloog 5 atu kaso, lu jëm ci menace de mort yi, procureur ne dañ ko daan benn atu kaso ak 2 millions ci amende. Li soxal Ndeye Khady Ndiaye nag, procureur ne nañu ko daan 5 atu kaso ak 100 000 francs amende ci lu ñu koy toppee complicité de viol. Lu jëm ci incitation à la débauche bi nag, muy nañu ko daan benn atu kaso. Délibéré bi ñu ngi koy xaarandi benn fan ci weeru juin.
Mu ngoog. Waaye nag kii di maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr, neen nag le procureur sàkku daanaka àndu ci nag, ndax dafa mel ni dafa bëgg a tëddee ñaaxaandaay jamono ji nga xam ne am na ci yenn ci ay fee yu nga xam ne ni daanaka na mu ko bëggee tuddee daal wala na mu ko bëgg a doxalee dafay nekk ci avantage Ousmane Sonko. Maître El Hadji Diouf ay kàddoom.
Tubaab dafa ni: "À vaincre sans péril, on triomphe sans gloire." Kooku am na benn poète bu ko wax. Ñun amuñu lu ñu neex ci côté boobu. Bu ñu sañoon, Ousmane bu sell mi day taxaw, bu yoree bañ a dugub ñu xam, bu yorul bañ a dugub ñu xam, ñu xam yan argument la am. Waaye dafa yombaloo nga ne ñëwuma, xale yi dee leen sama bundu kër, te boo ñëwoon day simple. Ma laaj la ndax la yow yaa def lii, ndax bis bi yaa ngi woon Sweet Beauté, ndax bi nga demee ndax sa maniwu lañ jël wala jëriñu ko, ndax keroog yëg nga ni docteur Gaye bi nga xam ne sa militant la moo jël sa woon Adji Sarr bee boobu xamatoon ni patron moo am séq ak Adji Sarr. Tey lu doy waar a ngi noonu. Docteur Gaye bi muy jël si Adji Sarr xamul ni patron ci politique moo am problème ak Adji Sarr. Dañ de ko rek am na xale bu yegg ci moom, beneen xaritam wax ko ko, xamul nu mu demee, mais mbir Yàlla la. Tey mu ne fekk nañ maniw ci.
Dañuy desandi ba tey ci ay kaddu yi ki nga xam ne moo di maître El Hadji Diouf, avocat bu Adji Sarr. Nee na nag bëgg-bëggam moo nekkoon Ousmane Sonko daal di teew sa procès ba. Maître El Hadji Diouf nee na débat bi nag daanaka contradictoire la woon, donte kii di Ousmane Sonko teewloo ndax ay avocat am. Ñu teewlu ay kàddoom ba tey.
Kon dafay di yoon ñu yaakaar ne daneen condamné Sonko pour 10 at, 10 ans d'emprisonnement. Minimum bi mooy 10 ans, mooy crime. Viol dañ ko criminalisé. Sonko war nañ ko tëj 10 at. Procureur loolu wax, mais li ñu jaaxal mooy procureur daf ko ba pare xaw a daw res tuuti. Ginnaaw mu wax 10 ans, muy bëgg xaw ma lu mu bëgg naan am na bu boobu àndul, te moom li mu wax dafa leer nañ. Procureur dafa teg 10 ans yi ci lu leer ba pare ëlbatiku ne bu dul fekkee yow juge bi gisoo ni loolu am na, nga wane ne xale la boo xam ne dañ koo jaay doole, teg ko dil, yegg ci kawam, mën ko. Loolu man d'accord ma ci. Xam nga man bu ko def 5 ans di wàññi, waaye sene foo demee prison be am nañu fa am 10 ans. Sonko moo leen gën. Lu ñu war a ragalee Sonko lu ngeen bëri loxo.
Mu ngoog, ay kàddu la yu maître El Hadji Diouf. Si fàttali nag audience spéciale la woon ba ñu koy amal, Ousmane Sonko teewul, ay avocat am dañoo dem, avocat de la défense yi. Kon nag ouverture procès bi daanaka nag donte sàkkoon nañu dàq, waaye terewul mujj nañu ko rek maintenir procès ba daal di doxal. Ndeye Khady Ndiaye également dafa sollicité woon ay avocat am ñu renvoyé li nga xam ne moom mooy procès bi, waaye moom it loolee mujjëw ñu ko nangul. Juge bi nag dafa, juge bu chambre criminelle bi dafa jàpp ne kon procès bi dafa jot ñu daal di koy tëgg ba noonee la ñu tàmbalee li nga xam ne mooy layoo gi. Ci loolee sax la ñuy dikkaat ak Younoussa Baldé Madani Marega.
Ci ubbite débat yi la ñuy layool Ndeye Khady Ndiaye yëkkati kàddu ngir sàkku ci juge bi mu dàkk audience bi ngir ñu mun a organiser seeni défense, ndax lu gàtt gàtt juróom benn avocat jot nañu constitué wu.
Boo demee article 9 suñu constitution, in fine dafa ne les droits de la défense sont absolus à tous les états et à tous les degrés de procédure. Mooy donc dañu war a jox matukaay yëpp avocat yi nga xam ne ñooy layool ki ñu topp xeetu ñaawteef bu toll noonu, pour ñu mën a jël seen matukaay yi war ci seen teeyu bakkan, ci jàmm ak seen afiya, pour ñu mën ko layool.
Ñu daaneel seeni kàddu, avocat yu Ousmane Sonko jël kàddu gi, ñoom ñëpp ñu sàkku ci juge bi mu renvoyer audience bi.
Xam nga nit doo wuyu si parce que rajo nga dégg dañ lay àtte wala ci journal, déedéet, dañ lay jox kayit, te kayit bi da nga koy décharger. Wane nañu preuve bi nii que mbir mu bon bu garaaw am na, te commissaire bi tey jii toog Ziguinchor, ñu koy wax Massaly, moo def li ñuy wax un faux.
Waaye argument yu avocat défense bi yëkkati, kii di juge Issa Ndiaye def ko dax, mu ni argument yu dëgërul. Avocat défense bi ni respecté wuñu seeni ax seeni yelleef.
Kon avocat yi ñu toog, ñun avocat Ndeye Khady Ndiaye waxtaan, ñu ne ñun mënuñu nekk ci layoo boo xam ne suñu àq ak suñu yelleef ak bu suñu client muy Ndeye Khady.
War a football tey mondial U17, xam ngeen ne am nañu défaite bu njëkk, waaye nag bii ñu fës ne jàkkaarloo Israël dañu ko war a mën a gagné kir nga mën a jàll nag ci deuxième tour yi. Ci loolee la ñuy dikkaat ànd seex Sadio Abibouka.
Défaite bi mu am ci matcham bu njëkk lu ñeel compétition bu mondial U20 bi tax na avenir u Sénégal ci compétition bi daal di commencé lëndëm. Ñoom nag métronome milieu terrain bi ñu ñàkk mu di Lamine Camara manqué na leen bu baax a baax ci match contre Japon, ndaxte boo seetloo équipe bu japonaise bi moo leen dominé ci milieu bi, waaye itam ci attaque bi ñoom ñoo fa gënoon teg tànk. Ndeyu Malick Dafi nag jamono ji bu ñu gañewu ci seen ñaareelu match bi, boo muyul élimination la ñuy gën a jege. Lii nag tax waruñ ñàkk benn yoon match bi, te loolee ngir mu antu faaw rek erreur yi nga xamante ne def nañ ko Japon ñu daal di koy bàyyi, maanaam di jox fula occasion yi nga xamante ne am nañ ko di dugal bu ñu jàkkaarlowee ak but bi, waaye itam defaraat seen milieu bi bu baax a baax, ndaxte match contre Israël du yomb. Israël mi nga xamante ne dafa ñàkk ci kanamu Colombie, moom tamit dina bëgg relancer wu ci compétition bi. Ci fàttali rek, groupe C bi nga xamante ne fa la Sénégal daal di bokk, Colombie moo jiitu ci classement bi am 3 poñ, topp ci Japon mi nga xamante ne moom moo dóor Sénégal. Israël Sénégal niki ni àllarba bii la ci bu 18h jotee.